أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey ci jotaayu Alquran bi ci weeru màgg wi, dañuy tàmbali ci aaya 11, suuratu Yunus alayhi salaam. Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne: walaw yuajjilu, cëy bu doon gaawee, Allahu Yàlla, linnaasi ñeel nit ñi, asharra xaywa, istijaalahum kem seenu gaawee, bil xayri ci yiwwa, la qudiya kon atteef, ilayhim jëm ci ñoom, ajalum seen app. Nit ñi bu leen Yàlla doon gaawee aw xay comme ni mu leen di gaawee aw yiw, kon ñëpp dee nañ, kenn nekkatu fi. Léeg-léeg nit ki, waxuma sax ab jàmbur wala keneen, waaye doomi boppam da koy merloo mu ñaanal ko musiba. Bu fekkoon ne bam ñaanee rek musiba ma day dal ca doom ja. Maanaam nit ki li muy rëbbu doomam, di ko xas, di ko saaga, yooyu muy wax, muy wax yu bon jëm ca njaboot ga, bu doon dal ci seen kaw dañuy dee ba jeex. Te moom noonu mu ko koy defee la ko ko ñeneen di defee, moom it mu dee, ñeneen ñooñu it ñeneen di leen ko def, ñuy ñëpp dee rek ca deegu njëkk ga. Yàlla ko baax la, moo tax yu baax yi lay gaawe, yu bon yi mu di ñuy musal, di ñu yërëm. Li feeg jéggi wuñ dayoo ba yeyoo mbugal rek, mu di ñuy gaaweel yu baax yi, bàyyi yu bon ya. Xam nga am na ci nit ñi ñoñ, waxuma ku ñu xulool wala ñu xeex ak yow de, waaye ku werante ñoom werante wa xaw a dëgër rek, ña ngay fooglu musiba ci yow, ña nga lay sax ñaanal lu bon, ña nga lay fexeel lu bon. Ñenn ñi da leen di jaral jël ay njabarkat, bëgg laa yàq, bëgg laa lor. Buñ déggee ne da ngaa soj, ñu jàpp ñu fëgg seen dënn ne ñooma. Bu la dégg jamee ñu ne ñooma. Te wallahi doonuñ dara, mënuñu dara. Yàlla rek mooy dogal di def lu ko soob ci ay jaamam. Waaw, loolu nag ak doye di la goo xam ne doomu aadama war na koo jomb, rawat na ku ñu naan kilifa. Fan yi xaw ngaa jommi gis jëmm joo xam ne maanaam ma nga toog fa mu toog ci kanam ay taalibeem naan yëngu-yëngu yi xew ci daara ju mag jële ca Dakar ba am ndongo lu fa wàcc liggéey, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ma ngay bàkku pour moom moom la ne ñi ko doon saaga commencé nañoo gis martaba du baale. Subhanallah, martabam kan ak yow yaay lan? Yow de bu ñu ko sañoon a wax, maanaam pas-pas yi ak xalaat bu suufi bi ku ci tollu, yow sa Yàlla ji ngay jaamu xanaa ab yéeféer la de, ab jaahil bu xamul dara la de. Ndax yow bu dee ay nit saaga nañ la, tooñ la ba yeyoo duma, waaw kii faatu moom lu ci yoonam? Yàlla kay du jaawale jëfi kenn kenn. Bu dee nit tooñ na ba yeyoo duma, aji tooñ ji lay duma. Kii faatu lu ci yoonam? Ñii loru ci ay yëngu-yëngu luy seen yoon te ñeneen ñu la doon saaga ñoo xam ne ñoom xamuñ leen sax, seen yoon nekku ca. Lii nag lu yaatu la ci réew mi, lu fi yàgg la. Am na ñoo xam ne lu dal nit rek rabbi nañ ay xissa, fortaat nañ luñ ko taqal, moo defoon nangam nangam, martabaam nangam dal ci kawam. Ragal leen Yàlla seen borom te nekk ay nit. Aka bëri ci doomu aadama yi ñu bon, safaan rek la ñuy xaar, yàkkamte ko nit lu ko dal rek ñu ràbb seeni wax, wax lu dul dëgg. Man la nangamoon, maa ñaan nangam, maa def nangam, moo tax nangam, kii mëntaam jàmm ngir nangam. Ay waa ji, ragal leen Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Foofu yéen a fa nekk, waaye Yàlla sori na loolu de. Yàlla nee na wala yuajjilu, bu doon gaawee, Allahu Yàlla, linnaasi ñeel nit ñi, asharra aywa, istijaaluhum kem seenu gaawee, bil xayri ca yiwa, la qudiya kon atteef, ilayhim jëm ci ñoom ñëpp, ajalum seen àpp, ñoom ñëpp ñu dee ca deegu njëkk ga, ñëpp xalaku. Waaye fa nazaru dañuy bàyyi, alladina ña nga xam ne laa yarjuuna duñu yaakaar, ndax gëmuñu liqaana sunug daje, gëm nañ dee waaye gëmuñ la ca topp de muy dekki ak yam àndal.
Dañ leen di bàyyi fii tuxyaanihim ci seenug bew, ya'mahuun, ñuy gumba gumba xol, di dégg dégg, di sikki sàkk rek, di gëlëm. Kon ñi ne ci wax ak xalaat yu suufe yooyu nañu ragal Yàlla. Am na ñooñ kilifa yu mag yu baax yu liggéeyal Yàlla bu wuy seen borom, ràbb nañ ay kàcc, ay wax yu doyadi, nangam moo tax nangam dal leen, moo tax nangam te la ñuy wax dara du ca dëgg. Lu ko fi jar? Ay waa ji, Yàlla waxut loolu de, te loolu du dëgg. Yàlla ñi ko weddi sax daf leen fee bàyyi di leen may jàmm ba coobareem wàcc ci ñoom. Imma ñu tuub jub, way laa seen waxtu dee jot mu ray leen, seen waxtu mbugal jot mu mbugal leen. Fa nadaru alladina laa yarjuuna liqaana fi tuxyaanihim yacmahuun. Wa ida massa, ndéem laal na al insaana doomu aadama addurru lor, daana mu wooñu li jambihi fekk ma nga tëddee ak wetam. Mën naa am wér dinaa wér di ba mënatul lu dul tëdd fa mu tëdd, dellu na ci man Yàlla di ma woo. Aw qaa'idan, wala ma nga toog fa mu toog di ma woo man boromam. Aw qaa'iman, wala ma nga taxaw fa mu taxaw di ma woo, wala ma ngay boole yëpp, ma ngay tëdd di ñaan, ma ngay toog di ñaan, ma nga taxaw di ñaan. Waaw, doomu aadama bu jaaxlee ba jaaxle, jaaxle gu dëggu, njàqare gu dëggu, bàyyi na bokkaale, ci Yàlla rek lay dellu. Yàlla xam na ko, Yàlla rek. Moo tax wa ida massa al insana durru, wa ida massa saabu laalee ad durru lor, lor gu tar gu jéggi dayo, saabu laalee al insana nit, nit ka fàtt na ñam doon bokkaale. Lu des daana, man Yàlla lay woo. Daana woo nañu ñun Yàlla li jambihi fekk ma nga tëddee wetam, aw qaa'idan wala ma nga toog, aw qaa'iman wala ma nga taxaw, wala mu boole di ñu woo ci xaal yépp. Waaye am ca ñoo xam ne amuñu jom, bañ leen wuyoo teggil leen lor ga, dellu nañ ca bokkaale ga. Falamma kashafna ba ñu wuññee anhu walis ko durrahu loram, marra mu romb, ka an lam yad'una mel ni mësut ñoo woo. Loolu du jikkoy jullit bu baax de. Jullit bu baax day def la ko yonent Yàlla Muhammad digaloon. Jamono yomb yomb ak jàmm ak xéewal, del fàttaliku Yàlla, di jëf ngir Yàlla, di ñaan Yàlla. Mooy tax bu tartar ñëwee boo woowee Yàlla wuyu la. Waaye boo xamut Yàlla ci sa jamonoy jàmm, sa jamonoy xéewal, say tartar nga woo Yàlla, Yàlla du la nangoo xam. Daf lay fàtte fàtte lu jëflante yow comme ku la xamut. Te bul bokk ci way ñàkk jom yi nga xam ne bañ jaaxle woo Yàlla seen boroom, ba njàqare ga dañee nag fàtte nañ Yàlla, yëgatuñu ko. Loolu am na ci nit ñi, waxuma seen diggante seen boroom sax, waaye dañ koy jëf seen diggante ay nit ni ñoom. Buñ jaaxlee rek daw jëm ca ñoom, bu seen xaajo fajoo, bu lañ doon ragal dañee, fàtte nañ leen, amatuñ ci ñoom soxla. Allahu akbar, Yàlla xam ay jaamam. Falamma kashafna anhu durrahu, bañ wuññee lor ga teggil ko ko, marra romb na, wéy na, dem na yoonam. Ka an lam yad'una mel ni mësut ñoo woo ila durrin jëm ci lor goo xam ne massahu laal na ko. Kadhalika niki noonu zuyina la taaraleef lil musrifina ñeel way ëppal yi, ñi bay seen diine, ñi lab ci àdduna ba ëppal. Loolu mooy seen dundin, loola moo taaru fi ñoom. Maa noonu lañ taaralee ci way ëppal yi maa la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaamaloon di ko jëf, yëguñ sax na ña ngay def lu aay, te loolu du jom. Wala qad ahlaknaa xalagoon nañ ñun Yàlla alquruuna maasiya min qablikum, yéen ñi ñuy woo ngeen bañ féetéerlu, yéen ñi sax ci tooñ ak bew ak jalgati. Ana ñi leen jiitu woon, ëppoon leen doole, ëppoon leen pexe, ëppoon leen xam-xam, dàq leen a tooñ, xalag nañ leen. Moytu leen gaaw balaa la leen daloon di leen dal yéen. Wala qad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu bañ tooñee, wa jaatum dikkal leen rusuluhum seeni yonantu bil bayyinaati ci ay lay yu leer naññi. Waaye wa maa kaanu nekkuñu woon li yuminoo di gëm. Kazalika ni ko noonu najzi la ñuy fayee alqawma nit ña almujrimin ña di ay kàccoor, ay weddikat Yàlla, ay tooñkat. Lii day tëkkoo waa Màkk, ñoo jiitu ca ñam doon waxal ca jamono ja.
Waaye day tëkkoo képp ku wàcc yoon de, képp ku weddi lislaam, képp ku nekk ci ak mbon ak caay-caay, am na ñu la ko gënoon a anañu fuñ mujj. Moytul, moytul. Alkayisu man wu'ida bi xayrihi, ku am tawfiix la dal kaneen ca lay waaroo ba du ko dal moom. Waaye ku texee di dëgg-dëgg, yow la nit ñi di waaroo ci yow. Kon xalagoon nañ ñooña, summa ja'alnaakum, topp ñu def leen yéen xalaayifa, ngeen di way wuutu fil ardi, ngeen wuutu way jiitu ya. Ñooñ jamono ju nekk rek way wuutu lañ ca jamono ya leen jiitu woon. Buñ fi jógee ñii ñëwaat doon way wuutu ci ñoom. Kon def nañ leen ngeen di way wuutu ci suuf, min ba'dihim, seen gannaaw, li nandura, ngir nañ xool, kayfa ta'malu, nag ngeen di jëfee, ndax da ngeen am joñ, da ngeen am jom tegu ci yoon, am da ngeen di mel ni ñooña rek, te bu ngeen ko defee nawoon fa woon rek. Wa ida tutla, buñ jàngee, alayhim ayatuna, sun aay yi, bayyinaat, ñu leer naññi, qaala, wax, alladina laa yarjuuna liqaana, ñi nga xam ne duñ yaakaar mukk ne daañ dajeeg ñun, ndax gëmuñ dekkeeg la ca gannaawam, dañ naan iti, indil, bi qur'aanin, beneen alquran, xayri haada, bu bokkul ak bii, aw wala baddilhu, nga weccee alquran ji, aaye mbugal yi nga def ko aaye yërmande, wax yu ŋàññ yi nga wax suñ yàlla yi nga tagg leen, yi nga xaraamal daganal ko, yi nga daganal xaraamal ko. Loolu waxi saboote, waxi ku bew, ku fetteerul la. Waaw, maanaam dañuy jàng ci ñoom aay yu leer naññ, gëm rek ca waroon a topp, nangul seen borom. Waaye ñu nekk fa naan déet, lii ngay wax daal bàyyi ko, indi la neen, iti bi qur'anin xayri haada, waxal jeneen alquran, wecceel ñu lii ngay wax, li ngay baaxal bonal ko, li ngay bonal baaxal ko, ñu door laa gëm. Qul, ne leen déedéet, maa yakun, du nekk lii ñeel ma, an ubaddilahu, ma weccee ko de, min tilqaa'i nafsi, tukkee ci wàllu sama bopp. Bu weccee di am kay, Yàlla mooy weccee. Yàlla moo sañ a nasxu, moo sañ a wàccee dara ci alquran ba noppi nasxu ko, indi leneen, joxe yeneen atte, wala sax mu wàccee ay baat, nasxu leen, génne leen, bokkutuñ ci alquranul karim. Nasxu lafz yaag xukmu yëpp, na nga ko xamee woon ca xeeti nasxu ya. Man moom in attabi'u, déet may topp, illa ma, lu dul la nga xam ne yuuxaa, def na wax yu ko, ilayya, mu jëm ci man. Inni, naka man kat, axaafu, damay ragal, in asaytu rabbi, bu ma mooy Yàlla sama borom, azaba yawmin, mbugalum bés, azimin, bu màgg. Te bokk na ci mooy yonentu, waaye lu jomb la ci moom mu tabdil la ko Yàlla wax loo, mu wax la neen, wala mu xitmaan nëbbu, loolu lu jomb la de. Dëgg dëgg doomu aadama moo mën a fooye am boppam, moo mën a fooye am xelam. Maanaam ñi wedd nas ci alquran la ñuy teg loolu, léeg-léeg aaya bi ci lay bokk. Subhanallah, aaya bi lan lay wax? Ay yéeféer yu naan yonentu wecceel ñu alquran nga indil ñu leneen. Yàlla ne ko tontul ne leen mukk, loolu sañuma ko. Maa yakunu lii an ubaddilahu min tilqaai nafsi. Man liñ maa wax yu jox ma, man ne ma jot li damay jot li, loolu rek laay topp, sañu ma cee soppi benn xaraf. Inni axaafu in asaytu rabbi azaaba yawmin azim. Lii lan la joteeg nasxu moo xam ne Yàlla moo ko waxal bopp ne maa nansax min aayatin aw nunsihaa naati bi xayrin minhaa aw mislihaa? Lu ko joteleeg sa nuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah? Lu ko joteleeg yamxu llahu ma yashaau wa yusabbit? Nasxu mooy lan? Yàlla indee àtte ba mu soob ko mu soppi àtte ya, nam ko defee ca bu ngeen amee 20 jullit yu mën a muñ dañuy not 200 yéeféer. Benn jullit war a xeex ak 10 yéeféer, ba mu soob ko Yàlla ne al aana xafafa allahu ankum, léegi woyofalal na leen, dindil na leen àtte boobu. Benn jullit ñaari yéeféer la, ndax 100 jullit yu mën a muñ ñooy not 200 yéeféer, 1000 jullit mën a not 2000 yéeféer, ak yeneen yu mel noonu bëri ci alquran. Bokk ci ulumul quran la ñuy tuddee nasx, xam an naasix wal mansuux. Ku ko xamul waroo wax ci alquran. Seydina Ali ba mu fekkee waaje ca jàkka ja mu toog, mbooloo ma wër ko, muy firi di leeral alquran, mu laaj ko ndax xam nga naasix ak mansuux? Kooku ne ko déedéet. Mu ne ko yow xalaku nga, xalage nga, yaa ngi xalaku di xalak ñi lay déglu. Moo tax nasxu lu sax la ci alquran, benn borom xam-xam weddiwu ko.
Ñi ciy wax ñëpp amuñu xam-xamu diine, am nañu ci am xam-xamu laneen nag. Wa illaa wuute baat la, li gaañe tuddee nasxu, li jumhurul ulama tuddee nasxu, dañ ko tuddee beneen tur, waaye ñoo bokk li ñuy wax. Qul waxal ne law shaa allahu, bu sooboon Yàlla sax day, maa talawtuhu, duma jàng alquran ji alaykum ci yéen, wala adraakum, duma leen gën a xam bihi ci moom. Ndax kat faqad labistu, faqad sa dëgg-dëgg labistu saxoon naa fiikum ci yéen umuran, dund bu yàgg, min qabli yi njëkk alquran bi. Bu leen fàtt ne man nekk naa fi 40 at, jànguma benn baatu alquran ndax Yàlla wax yu gun ma. Afala taxiluun, xanaa du ngeen am xel? Xanaa doon leen ay nit? Alquran ji may jàng ngeen di dégg, ma di leen jotali kàddug Yàlla, di leen wan ay ndigalam ak i tereem. Yàlla la soob mu tànn ma, bu ko sooboon du ma ci doon dara, bu ko sooboon du ma leen ci gën a xam dara. Ndax sax naa ci yéen diir bu yàgg, umuran ak dund bu yàgg mu toll ci 40 at, alxuraan wàccul ci man, xawuma ko, jànguma ko. Afala taxiluun? Fa man azlamu, amul ku dàq tooñ. Fa man ana kan azlamu moo dàq tooñ? Amul. Mim man ci koo xam ne iftara duur na xalallaahi ci Yàlla kadiban nar, aw kadaba wala mu weddi fenloo bi aayaat yi ay aayam. Innahu nag luy mbir tey mbir mooy laa yuflihu du texe al mujrimuuna tooñkat yi, kàccoor yi, yéeféer yi. Mujrim day firi loolu yëpp. Ku duural Yàlla waxal ko lu mu waxut, te nit a ngi koy def de. Am na ñoñ alquran ji buñ ko tiimee, baat yi ñuy jàng bañ koy firi la ñuy wax bokkul ak li baat yi di wax. Ñuy jàng baat Yàlla joxe maanaa yu leen neex, firi ko nam leen neexee, ne dañuy firi alquran wala dañuy leeral alquran, te seen waxi bopp la ñuy wax. Loolu duural Yàlla la, loolu mandargaam te xayt la, nit ku baax waru koo def. Am na ñuy xuus ci alquran te xamuñ ci dara, di wax la leen neex, la ñuy wax xamuñ ci dara. Ñenn ña buñ xamee it lamboo ak caay-caay ba sañ a soppi maanaam waxi Yàlla di ko jëmale fu leen neex. Lu mat a moytu la de, lu mat a ragal la. Fa man azlamu, ana kan moo dàq tooñ, mimman iftara ala llahi kadiban, kuy duural Yàlla. Léeg-léeg nga dégg ku jàngul dara muy wax baat yoo xam ne du alquran, naan Yàlla wax na ci alquran. Léeg-léeg gaañaan Yàlla wax ci alquran annaasu muxtalifuun ak yu mel noonu, doo xam fu ñu jëlee baat yi. Subhanallah. Ana ku dàq tooñ it ku Yàlla wax mu weddi? Ñoom ñëpp ay mujrim lañ te duñu texe. Wa ya'buduuna, ña ngay jaamu, min duuni laahi walis Yàlla, maa loo xam ne du leen amal benn njariñ, ndax laa yadurruhum du leen lor, wala yanfa'uhum du leen jariñ. Wa yaquluuna ñu naan haawulaay ñii shufaa'uuna ñooy way rammu sunu, ñoo ñuy rammu inda laay fa Yàlla. Qul waxal atunabbi'uuna, ndax da ngeen di xabaar Allaha Yàlla bi maa laa ya'lamu lu mu xamut fi samaawaati ci asamaan yi wala fil ardi caagine suuf. Subhaanahu, tudd naa sellug Yàlla, sorel ko lépp lu yellul ci moom, wa taala te kawe na, jomb na, amma walis lépp loo xam ne yushrikuuna danañ ko bokkaale ak moom. Yéeféer yaa ngay jaamu lu dul Yàlla, di jaamu loo xam ne du leen lor du leen jariñ, naan dañ leen di jaamu ngir ëllëg ñu tinu ñu ramm ñu fa Yàlla. Waaw, loolu moom nu ngeen ko xamee? Ndax da ngeen a gën a xam Yàlla bay xabaar Yàlla lu mu xamut ci asamaan yi wala suuf? Ku leen wax ne ñooñu dañ leen ramm, loolu ak kufru la de, réer la, weddi Yàlla, safara dong la jëmee yéen de. Wa maa kaana nekkul woon annaasu nit ñi illa ummatan waaxida, ndare benn xeet, ndax koo dàq rek mu ñibbi ci Aadama. Aadama njëkk fee nekk ak Xawa, jur ay doom, ñëpp di seeni doom, doom yooyu jur ak ay doom, ñëpp di seenu njaboot, ñuy yokk di juróonte ba àdduna bi toll fi mu toll tey, lu mat 8 milliards nit di fi dund. Nit ñi wuute, jikko yi wuute, gëm-gëm yi wuute, barab yi wuute, lépp wuute. Te ca cosaan nag ummatan waahida la ñu woon. Loolu aw dégg ca firim biir ma ca aalamul arwaax bi Yàlla bindee roxo yëpp a xam nangul Yàlla seen borom. Yàlla ne alastu bi rabbikum? Qaalu, ñëpp ne balaa. Kon ñëpp nekkoon nañ ummatan waaxida. Biñ ñëwee ci àdduna nag faxtalafu, ñu wuute. Ca firi mu njëkk ma bañ doonee benn, gannaaw ga ñu commencé wuute, Yàlla di yebal ay yonantu, ñii di gëm, ñii di weddi, faxtalafu, ñu wute. Walaw laa kalimatun, bu duutoon ak baat boo xam ne sabaqat jiitu na min rabbika, muy dogalam tukkee ci sa borom, la xudee kon ateef baynum seen diggante fii maa ci la nga xam ne hum ñoom Yaxtalifuuna danañ wute fii ci moom de. Dogalub Yàlla jiitu na mbir yi war a dox ni muy doxee ba coobare Yàlla taxaw, mu taxawal pénc ma. Waaye bu duhu toonu loolu kon at na seen diggante bu Yàlla, at na seen diggante bu yàgg. Wa yaquluuna, ña ngay wax naan lawlaa unzila, lu tee wàccee foon alayhi ci moom aayatun kéemtaan min rabbihi, lu tee ñu wàcce woon fi moom kéemtaan gu bàyyeekoo ci boromam. Ñaata kéemtaan la boromam wàcc ci moom? Xanaa kay yow yaa gumba tax lu gisoo, déggoo, nangoo wax dëgg. Waaw, ndax ki dogg ci weddi moom lu kéemtaan rëy rëy loola du dara fi moom. Fa qul al innamal xaybu, naka kumpa xam lu fàddu, lillaahi ñeel Yàlla. Yàlla moo moom al xaybu, moo xam al xaybu, dara fàdduwul fi moom, dara du kumpa fi moom. Fantadiroo, mu ñandiku leen, inni naka man maakum maa ngi ànd ak yéen, minal muntadirina, bokk ci way muñandiku yi. Borom bi continue di wax ci melokaan ak seen aada way texeet yi ak seenu ñàkk jom, ne wa ida azaqna, bu ñu mosalee annaasa nit ñi rahmatan yërmande, min baadi darra, ginnaaw lor, massathum wow laal na leen, ida ci mbetteel lahum ñe leen makrun pexe fi ayaat naa sunuy kéemtaan. Qul waxal ne allahu Yàlla asra'u moo gën a gaaw makran ci pexe, ndax moom day dogal. Inna rusulana, naka sunuy ndaw muy malaayika yi wattu jëfi jaam ñi, yaktubuuna ña ngay bind maa lépp loo xam ne tamkuruuna da ngeen ko fexe. Maanaam nit ñoo xam ne buñ nekkee ci tiis ak xat-xat jafe-jafe ba Yàlla mosal leen dara yërmande musal leen, duñ sant Yàlla, duñ ko gëm. Nu ñuy def? Ña ngay saboote di reetaan. Ida lahum makrun fi ayatina, ci kéemtaane Yàlla yooyu nga xam ne moo leen waroon def dëgg-dëgg jullit ñu gëm seen borom. Waaye baax na ne leen allahu Yàlla asra'u moo gën a gaaw makran. Yàlla bu leen bëggee mbugal lu gaaw, mbugal ma wàcc seen kaw. Te lépp lu ñuy defit malaaka yaa ngi koy bind, yàgg yàgg ñu dajeek daan ya. Huwa moom Yàlla alladi mooy ki nga xam ne yusayyirukum moo leen di doxal fil barri ci jéeri. Yàlla moo leen xottil yoon yi, tàggatal leen warukaay yi, tàggat jumtukaay yi ngeen defar ay warukaay yuy daw ci suuf ak yuy daw ci biir géej, yuy naaw ci jaww. Huwa alladi yusayyirukum moo leen di doxal fil barri wal baxri, ci jéeri jeeg géej gi. Xatta ida kuntum, ba bu ngeen nekkee fil fulki ca gaal ya, wa jarayna gaal ya daw bihim ak ñoom, bi riixin ànd ak ngelaw loo xam ne tayyibatin aji teey la, ñu nekk ci jàmm di dem. Wa farixoo ñu kontaan biha ca gaal yaag na muy dawee. Jaat ha dikkal leen riixun ngelaw xaasifun lu riddi, ngelaw lu tar am doole. Wa jaahum dikkal leen almawju duusu géej min kulli makaan, bàyyee ko leen ci wet yëpp. Duusu géej wa naan rëll bàyyee ko ci kanam ak gannaaw ak ndeyjoor ak càmmoñ. Wa zannu ñu njortu annahum ne ñoom uxiita peegeef na bihim, ñu ne ñun moom tey ndar képp nañ ñu, amuñ muccuwaay, dee rek. Jamono jooju ku ñuy woo daawullaha, dañuy ñaan Yàlla muxlisin di way sellal lahoo ñeel ko addiin, ne ko Yàlla la in anjaytanaa, ñu ngay nisër Yàlla gëñ nañ ne boo ñu musalee min haadihi ci lii la nakuunanna danañu nekk mina shakirin bokk ci way sant yi. Boo ñu musalee ci lii danañ la sant, dootuñ la weddi. Falamma anjaahum ba mu leen musalee moom Yàlla, idaa hum am lu may ñoom yabxuuna ña ngay bew fil ardi ci suuf bi xeyri xaq ci lul dëgg. Lépp di tegtale ak ñàkk jom ak wayadi. Nit ki day nekk ci xat-xat yoo xam ne du fa xalaat, du fa yaakaar kenn ku dul borom bi, ndax xam ne ne moom képp rek moo man ci dara ci lii de. Mu jox la misaalum ñi war gaal, gaal ga di daw ak jàmm, ngelaw lu teey, ñuy kontaan di bég, ba ngelaw lu am doole dikkal leen, jeqi géej ga, duusi ya bàyyee koo leen wet gu ne ak seen tolluwaay. Ñu xam ne fii moom kenn mënul leen fee musal. Waaw, nit ñi boobu ci xaal boobu ak bépp bu niroog moom, Yàlla képp la ñuy woo. Luñ daan bokkaale Yàlla rek fàtt nañ ko. Ñëppay sellal ci xaal boobu, ñëppay caalik di nisër Yàlla boo ñu musalee lii, boo ñu musalee ñu def lii, ñu mel nii, dañ la sant. Ba mu leen musalee nag, idaa hum yabquuna fil ardi bi xayril xaq, ñu continuer ci seenu bew di dundaat ci bew. Am na ñu mucc ci loolu, ñu am yërmande Yàlla ak tawfiixam, sori lool ak bokkaale Yàlla. Buñ nekkee ci xat-xat, Yàlla génne leen ci, dañuy sant Yàlla ci ay jaamu, dañuy matal seen nisër ak yeñ doon diggee. Waaye ñi amul tawfiix jooju nag lay wax ne bam leen musalee, idaa hum yabxuuna, ña ngay bew, fil ardi, ci suuf bi, xeyril xaq, ci lu dul dëgg. Loolu jërul sori de, kenn ku nekk na xool ci dundam ñaata yoon la xat-xat ak jafe-jafe ñëw ndar képp ko, jaaxle dikkal ko, coona. Waaye ba mu ci génnee nu mu def, ndax sant na Yàlla, ndax taxaw na taxawaayu jullit dëgg-dëgg, lam doon nisër ka mébét ndax matal na ko, lam doon ñaan bu dana mel nii wala dana def lii ndax def na ko, ndax mel na ni. Am daa bokk ci ñii borom bi wax idaa hum yabxuuna fil ard. Yaa ayyuha naasu, yéen nit ñi, innama baxyukum, naka seenug bew, ala anfusikum, ci seen kaw bopp lay dal. Bew gi yépp loru leen, tooñu leen kenn ku dul seen bopp. Ndax mataaul xayaati dunya, xéewlu àdduna, xéewlu dund bu suufe bii moom ngeen di xéewloo. Su ma topp ilayna, jëm na ci ñun Yàlla seen borom, marji'ukum, seen delluwaay. Te bu ngeen ñëwee fa nunabbi'ukum, danañu xabaar leen bi maa, ci lépp loo xam ne kuntum, nekkoon ngeen, taamaloon, di ko jëf. Ngeen xam ne dara du kumpa fi ñun, daañu leen fàttali seen démb ak seen lépp. Aaya yi ci topp tashbihu tamsil bu doy waar, borom bi di jàngale lan mooy àdduna nag, lan mooy dëgg dëgg dund àdduna. Mu ne innama masalul xayaati dunya, naka misaalum àdduna muy dund bu suufe bii, ka maa in, dafa mel nim ndox, anzalnaahu, wàccee nañ ko, mina sama, mu tukkee ci asamaan, faxtalata, jaxasoo, bihi, ak ndox mi, nabaatul ardi, gàncaxu suuf. Ban gàncax? Mimma, ca gàncax ga nga xam ne yaakulu naasu, nit ñi dañ koy lekk, yi ñuy bay yépp mu doon ay garab wala ay gàncax yu doomu aadama di jëlee lu muy lekk, wala an'am, ak xeeti ñax yépp jur di lekk. Ci biir misaal mi borom baa ngi jàngal nu ñuy bayee. Faw ndox am, faw suuf su baax soo xam ne ndox dana ko mën a dugg, jaxasoo gàncax gi am. Moo tax du fépp la ñuy bayee, du jamono jëpp la ñuy bay. Bu dee mbayum nawet bi am na jamono, bu dee mbayum noor bi na fekk waajal nañ barab ba, ba lañ soxla ci ndox saa buñ ko soxlaa mu mën a génn. Waaye doon suuf suñu jàng it ba xam ne suuf su mën a saxal la, suuf su mën a ñoral la, suuf su mën a meññal la. Waaw, yéen ñuy bay it Yàlla jàngal na ko mimmaa yaakulu naas moo ci jiitu. Lépp lu ñuy bay rek la ci jiitu mooy lu nit di jëfandikoo. Nit ñi dañoo bëri ci àdduna de, ay milliards war a dund. Li ñuy xëy di ndekkee, di ko añee, di ko reere, li ci ëpp ci biir suuf lay bàyyi ko. Leneen lu mu doon it ñaare lu bàyyi ko ci biir suuf lay àndal. Moo tax dundum nit ci biir suuf lay bàyyi ko. Loolu tax ñu war a fonk bay, war a fonk baykat yi, nguur yi taxawu baykat yi, bañ leen a lor. Nii mu xewee ren, baykat yi bay, alhamdulillah, nawet bi baax, gerte yi meññ, waaye ñëpp am jafe-jafe jaay lañ bayoon. Ñëpp am jafe-jafe, baykat yaa ngi wanteer di jaayee njëg yu suufe lañ bayoon. Ñii ngi denc ba ma ngay bëgg a yàqu, wala denc ba métti na, sonal na leen, soxla yi wër na leen, mbay maa ngi nii mënuñ koo jaay. Rawat na ci njëlbeen gi nag nga xam ne gouvernement dañoo yebal ay takk der yu ne ci marché yi, luuma yi, di aaye ku jaay gerte yi ci njëg yu bokkal ak yi ñu joxe ñoom, di teg loxo ña koy jënd ak te ñoom jënduñu, joxe nañ njëg waaye jënduñu. Loolu lu doy waar la, loolu gàcce la, waaye luy daaneel am réew di ko delloo ginnaaw la. Li tax a jóg aay bi nag, borom bi daf ñuy wan àdduna mu mel ni ndox moom bàyyeekoo ci asamaan wàcc ci suuf su baax, jaxasoo gàncax gi, gàncax gi saxal lu nit di lekk, lu jur di lekk. Xataa ida aqazat, ba jàpp al ardu suuf sa, zuxrufaha taaram, suuf si yépp naat taaru, macha allah, wa zayyanat mu taaru, wa zanna njortu ahluha ay ñooñam, annahum ne ñoom qaadiruna way jekku lañ, way am kàttan lañ alayha. Baykat ya yaakaar ne moom yëf yi weesu naa yàqu, jekku nañ, nawet bi dara mënu koo tee baax, tool bi dara mënu koo tee baax.
Bu soobee Yàlla, Yàlla ne ataaha dikkal ko amrunaa sun mbir ma laylan aw nahaaran, guddi wala bëccëg. Mbirum Yàlla ak dogalam wàcc ca tool ba guddi wala wàcc ca tool ba bëccëg. Fa ja'alnaaha, ñu def tool ba yëpp xasiidan, muy am ngóobit, lépp yàqu. Ñaata ñoo bayoon ba am yaakaar, mbirum Yàlla ñëw, fa ja'alnaaha xasiida. Nawet léeg-léeg mu tollu tolluwaay boo xam ne askay macha Allah, waaye des na tuuti ci ay taw yu mu war a taw rek, Yàlla téye ab tawam, lépp mujj nax saay ndeysaan. Ñaat la baykat bi bay ba ñorle am yaakaar, sàcc ba wala yàqkat ba, rawat na li xew ñiy lakk ay naafi jàmbur ak coono bi ne ci mbay, tàmbalee ca ruuj ma, lakk sebbu ya, di xaar taw, wut jiw, wut puudar, fas machine, coonaab ji, coonaab xaar taw mu sax, la ne ci mbay ak la cay coono, balaa ngay deq sa gerte, balaa nga koy dajale ba def ko ay naaf, benn waay xaar ba guddi mu dem lakk naaf ba daw dugg ci àll bi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lakk jaag ba, lakk dugub ja, lakk ngooñ ma, wal iyaazu billah. Ndax ñiy def lii ay nit lañ? Te ñi koy def kat ñaare kuñ ca jàpp rek mbokk mu jege la ca kam ko def, ànd ndoola, dëkk ndoola, ku xamaale la ak kam ko doon def. Ay lu fi jar lii? Ay waa ji, nekk leen ay nit. Yàlla ne ba tool ba tollee foofa ba seen borom naagu rek, mbiram ñëw def tool ba muy ngóobit, ka an lam tax na, mel ni mësta naat, bil am si ca la weesu, ca démb ak barki démb, mel ni mësta dund ba rafet. Waaw, kadhalika ni ki noonu nag nu fassilu la ñuy tàqalee al ayat, aaya yépp, li qawmin yatafakkarun, ñii xalaat lay waxal. Moo tax lii bul xool ci tool bi rek de, xoolal ci lépp. Balaa na kuy commerce di dem ba am yaakaar, ay bunt di ubbeeku, liggéey ba di dox, waaye xëy xëy rek, gont gont rek, mbirum Yàlla ñëw, jafe-jafe wër ko wet gu ne, liggéey ba yépp naax saay. Loolu dana dal liggéeykat bu ne. Balaa na koy tabax di ca sonn, tabax ba di jóg di taaru, ñu naan askay, xëy xëy lépp màbbu. Ñaata la doomu aadama defar kër ga, sonn ca def la muy def, xëy xëy lakk ga ñëw, xëy xëy ndox ma ñëw, ak jafe-jafe yu dul jeex. Waaye xoolal sax ci dunduk doomu aadama ci boppam, ñëw ci àdduna, màgg, am kàttan, am cawarte, amuk wér, am jàmm, man lu bari, di dem ak a ñëw, ba yaakaar ne moom jekku na àdduna, dara jaaxalut ko. Ataaha amruna, xëy rek Yàlla roof ko ak néew doole wala ak wéradi ku ko tëral, mënatul, dematul, dikkatul, programme yépp taxaw, lépp yàqu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kaan lam taxna bil amsi kadhalika nufassilu al ayati li qawmin yatafakkaruun. Wallahu Yàlla yad'u day woo, kan lay woo? Jaam ñëpp. Moo tax mu xasfu maf'ul mi li ta'mim, ngir matale. Fu mu leen woo jëmee? Ilaa daari salaam, jëm ci kërug jàmm ga. Yàlla daa ubbi aljana, ubbi bunt yëpp ne ñëw leen ngeen dugg. Wax leen nag nu ngeen di ñëwee ak nu ngeen di duggee. Am ñu lànk bañ, nangu ñoo dégg sax woote ba ne ca lañ nekk. Ñii jóg na danañ dem dugg, waaye nag lam leen wax ñu war koo waajee ngir dugg, ñu lànk bañ ne ñoom duñ ko def, duñ dugg. Aljana mooy salaam, mooy mucc. Ku fa dugg say jafe-jafe jeex, say coono jeex, say naqar jeex, waaye nga am jàmm, jàmm ju sax, waaye nga am Yàlla. Dëgg dëgg aljana mooy làq fa ngërëmal Yàlla, am fa Yàlla, te Yàlla ci boppam mooy salaam. Kon salaam mucc, salaam jàmm, salaam Yàlla. Yàlla day woote jëmee ci këram ga. Wa yahdi day jubal man yashaaw ku ko soob ila siraatin mustaqim, jëmee ko ci yoon wu jub. Te ñu doon def lu baax di góorgóorlu ba dugg aljanna, yemuñ ci xéewal ya ngeen xam, ya ngeen dégg de. Te dëgg-dëgg xéewal aljana yoontu wax na ko, laa aynun raat wala usnun samiat, bët mosu koo gis, nopp mosu koo dégg, xel sax mosu koo xalaat, du toq ci xelu mbindeef. Yàlla ne lilladina ñeel na ñi nga xam ne ahsanu rafetal nañ, alxusna fay gu rafet ga muy aljanna. Duñ ci yem waaye wa ziyaada ak dolli. Ndolli ga mooy teral ga leen di Yàlla teralee ñu xool jëmmam ja. Nam ko waxee ca wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira.
Wax ko ca kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubun. Mafhumul muxaalafa moom mooy kon ña ca xéewal ga ñoom laa yuxjabuuna an rabbihim bal yarawnahu, dañuy gis seen borom ca wal muminuuna yanduruuna rabba, ca taxawaay bés penc ba, ca aljana, kër gu mujj ga, këru texe ga. Loolu mooy pas-pas bu wér bi de. Waaw, Yàlla nag lépp lum yoonal, lépp lum digle, seytaane am na ñaari buntu yum ci yàqalee jaam yi, muy buntab ifraat ak tafrit, yées ak ëpp. Yées bañ a yegg, ëpp weesu, benn baaxut ci. Am na ñu yées fii, am ñu ëpp. Ñu yées mooy ñi weddi ru'yatullahi mutlaqan, ba ca ëllëg yowmal qiyaamateeg aljana dañ koy weddi, di taawil aay yi ko wax meneen taawil moo xam ne du dëgër, du taxaw, taawil yu yàqu la ngir weddi ko. Am ñu ëpp ne dañuy gis Yàlla fii te gisuñ ko dul seen jëmm yii, jëmm yii képp, mbindeef Yàlla yi képp képp lañ gis, tuddee ko Yàlla ne gis nañ Yàlla. Wal iyaadu billah, loolu di bokkaale ak Yàlla, di ak réer. Pas-pasu lislaam bu wér bu digg doomi, bu digg doomi bi mu ngi nii: lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada. Gis ga foofa la, du fi. Waaw, ndax fii nit melokaan wi ko Yàlla melal dafa limité léppam ba am na lool jomb na mu yegg ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la baaxee ca Laylatul Israa wal mi'raaj, gis goo xam ne borom xam-xam yi ña nga cay wuute ndax qalbiya la wala basariya la. Kon góorgóorlu leen ci sàmm seen diine, sàmm seen pas-pas, bu leen ëpp, bu leen yées, doon leen ay caabi, yem ni ngeen yem rek, mën a ubbi bunt bi, mën a tëj saa bu ubbi wala tëj jotee. Waaye boo ëppee doo tëj, boo yéesee doo tëj. Te yi fàbbi ak yi taaral yu bon di woote ci neen fees dell matale fépp jamono, foo tourné dajeeg moom. Yal nañu Yàlla musal ci réer. Woote yeeg caaxaan yeeg pas-pas yu yàqu yi, lu mu tasaaroo, lu mu bari bari, du tee la woon dëgg des di dëgg ba faw, la woon ak neen continuer di doon ak neen ba faw. Wala yarhaqu, du muur, wujuhahum, seeni xarkanam, xatarun, pënd bu ñuul kukk, comme na muy gaaree waa safara. Ñooñ safara ñoom la xatar, pënd bu ñuul di muuree seen kanam de, mu doon màndargaam texe di ñeel leen de. Waaye ñooñ rafetal ñoom loolu du leen dal. Wala zilla, du càggene ak torox, torox gay dal ñooñ safara du leen dal. Ndax lan? Ulaayika, ñi, asxaabul jannati, ñooy waa aljanna, hum ñoom xaaliduna, way béel lañ, fiyaa, ca aljanna ya. Walladina, ña nga xam ne nag, kasaboo, fàggu nañ, as-sayyi'aati, ñaawteef ya, ñay def lu bon rek, nañu xam ne jazaa'u sayyi'atin, fayug lu bon, bi misliha, mooy lu bon ni moom. Wa tarhaquhum, te dana muur leen, dillatun, ak toroxtaane. Toroxtaane mooy ne ci seen kaw, ne ci seen suuf, ne ci seen kanam ak seen ginnaaw, féete leen ndeyjoor ak càmmoñ. Maa lahum, dédd ñeel leen, min xaasimin, benn aji musal, minallaahi, kenn du leen musal ci Yàlla. Ka annama uxshiyat, day mel ni rek muur nañ, wujuuhuhum, seen xarkanam ya, xitaan, ay dogit, mina layli, ci guddi, musliman, mbir mu muy aji lëndëmal. Daf mel ni ay dogitu guddi, ci guddi gi lañ dagg tay ko ci seen xarkanam, ñu ñuul kukk. Ulaayika asxaabu naar, waa safaraaga noona, hum ñoom xaaliduna, way béel lañ, fiyaa, ca safara de. Wa fàttalikul te fàttali, wa jàngal te jàngale, yow ma bés ba nga xamee ne naxshuruhum, dañ leen pang jamian, bés ba ñuy pang jaam ñëpp. Summa naqulu, topp ñu wax, lilladina ashrakoo, ñi doon bokkaale, ne leen yéen makaanakum, sax leen ci seen barab, taxaw leen foofu, yéen ak li ngeen doon bokkaale, antum yéen, wa shurakaakum, ak seen way bokkaale, antum yéen, wa shurakaaukum, la ngeen doon jaamu te du Yàlla, taxaw leen foofu ba atte bi Yàlla ñëw ci yéen. Yàlla ne fa zayyal naa, ñu tàqale, Fa zayyal naa ñu tàqale baynahum, tàqale diggante way texe ya ak way texee di ya, ña baaxoon ak ña bonoon ñu tàqale leen. Waaw, fii ci àdduna moom ñëpp mën nañ di ànd, waaye ëllëg dañuy tàqale koo de, ràññeeku. Fariqun fil jannati wa fariqun fi sair. Ku ne xam nga sab kuréel, ñoom rek ngay àndal, ña ci des nga tàqale ko ñoom. Wa qaala wax shurakaahum, way bokkaale seen ñañ doon bokkaale di leen yàllaal, ñoom ñoo leen njëkk a weddi ne leen maa kuntum nekku leen woon taabuduna di jaamu iyaana nun, du ñun ngeen doon jaamu de. Waaw, bu dee yéen daan jaamu ay xërëm ak i mbir la, Yàlla dana leen defal làmmiñ ñu wax. Bu dee ay nit la ni ñoom, danañu wax. Moo tax bokkaale ki koy def tooñ gim tooñ boppam, waaye tooñ gim tooñ ka muy bokkaale ak la muy bokkaale Yàlla. Bant wala jamaat wala xayawaan boo xam ne moom yoonam ca jafe-jafe bis penc daa waroon nekk rek habaan mansura, nga yàllaal ko ba ëllëg nga def ko mattum safara. Fa kafa doy na billahi shahidan aji seede baynana wa baynakum. Yàlla doy na seede suñ diggante ak yéen. Shurakaa ya mooy ñañ doon bokkaale ak Yàlla, ñooy wax ña leen doon bokkaale ak Yàlla naan leen ñun jaamuwu leen woon ñu, te Yàlla doy na seede ci loolu. Kafa billahi shahidan baynana wa baynakum. In kunna, in sa dëgg-dëgg kunna nekkoon nañ la xaafilin di way sàggan xan ibaadatikum seenu jaamu. Ñun yëguñu woon sax ne yéen ak ñuy jaamu, digaluñ leen ko, woowuñ leen ci kaay leen jaamuñ. Waaw, ñi ñuy jaamu am na ci ñooñ loola du seen benn masuuliya aju wut ca, ndax mosuñ koo woote, mosuñ koo digle, mosuñ koo bëgg. Loolu moo dal Iisa Ibnu Maryam, dal yeneen nit ñu baax ku mel ni Uzayru ni ko Alxuraan waxee, loolu moo dal Maryam ci boppam ak mboolem nit ñu baax ñu ay nit réeree ci ñoom di leen yàllaal ñoom seen yoon. Mu des nag ñi woote ak Yàlla ci seen bopp ak ñi yëg ne nit ñaa ngi leen di yàllaal te at doxuñ seen digg loola, dañ leen ci seetaat seetaan, mel ni dañoo gërëm loola ngir àdduna, ba Yàlla jàpp leen, ba Yàlla jàpp leen. Yàlla ne hunaalika foofu, ca waxtu woowa, ca bés ba, ca jamono ja, ca laxda boobu, tablu lay dana nattu kullu nafsin bépp bakkan maa la nga xam ne aslafat jiitloon na ko. Bakkan bu ne dana xam lam defoon ci lu baax ak lu bon, lépp lay jàkkaarloog fay ya. Warut doo delloof leen ñoom ñëpp ilallahi jëm ci Yàlla mawlaahu muy seen borom, aji méngoo seen mbir, seen kilifa alxaq kay dëgg. Wa dalla réer anu mulis leen maa la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaftaroon di ko dóor, lépp réer leen. Qul waxal laaj leen ne leen man yarzuqukum ana ku leen di wërsëgal mina samaay wal ard, seen wërsëg yi ngeen nekkee ci àdduna, lii bàyyi ko ci asamaan, lii bàyyi ko ci suuf, ku leen ko jox ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Am man wala ana kan mooy koo xam ne yemliku dana moom as-sama dégg wala absaar ak gis. Seen nopp yi kan moo leen ci roofal ak dégg? Seen bët yi ku leen ci roofal ak gis? Ku leen may dégg ak gis? Ak liggéeyu yeneen cër yi ku leen ko may? Seen làmmiñ yi ku ci roof wax. Làmmiñ ab cër la di, comme ni nopp doon ab cër. Lu tax nopp mënta wax, làmmiñ di wax? Lu tax làmmiñ du dégg, nopp du dégg? Lu tax ab jë du gis, bët di gis? Kan moo def lii ku dul Yàlla? Wa man yuxriju ana kuy génnee alxayya aji dund ja minal mayiti ci aji deeja, wa yuxriju muy génnee almayita aji deeja minal xayyi ci aji dund ji. Ana kon mooy fekk ku dee mu génne ci biiram ku dund, fekk kuy dund mu génne ci biiram ku dee. Ana kuy génnee cuuj ci nen? Ana kuy fekk benn pepp dugub boo koŋ mu génnee ci aw gub, gub wa sax ay junniy pepp? Ana kan mooy fekk toq mànn yu mu génnee ci nit? Suuf su wow koŋ kan moo koy tooyal génnee gàncax ci biiram? Ana kan mooy fekk way jur woo xam ne yéeféer bu bon bu lëndëm taq mu génne ci moom doom ju baax ju gëm Yàlla? Kuy defit safaan bi, fekkee jullit bu baax mu génne ci moom doom ju bon. Ba ca yonentu Yàlla yi am ca ñu am doom ñu bon. Kuy def li, kuy génne aji dund ci aji dee.
Di génnee aji dee ci aji dund. Wa man yudabbirul amra, ana kuy doxal mbir mi? Kuy doxal mbir yi? Laaj yi yëpp tontu yi benn la. Fa sa yaqulu, dinañ wax ci laaj yëpp Allah. Kon man yarzuqukum mina samaai wal ardi, ana koy indi wërsëgal ci asamaan ak suuf? Allahu Yàlla. Am man yamliku sama wal absaar, ana kan moom jox leen dégg ak gis, ku leen di dégg la ko gisloo? Allahu Yàlla. Ana kuy génnee aji dund ci biir lu ku dee? Allahu Yàlla. Ana kuy génnee aji dee ci biir kuy dund? Allahu Yàlla. Kuy génnee jullit ci biir yéeféer, génnee yéeféer ci biir jullit? Yàlla. Kuy génnee nen ci ginaar? Yàlla. Kuy génnee ginaar ci nen? Yàlla. Kuy génnee nit ci toq mànni? Yàlla. Kuy fekk suuf su wow mu génnee ci gàncax màggal ñoral? Yàlla. Fa sa yaquluuna Allah. Waaw, kon kay ragal leen Yàlla, def leen lim leen di wax. Fa qul, wax leen ne leen, afala tattaquun, man ndax du ngeen ragal Yàlla? Fa zalikum, kooku seen allahu rabbukum, mooy Yàlla seen borom, alxaq mooy dëgg. Fa maada baada alxaq, te dara nekkul ca gannaaw dëgg, illa dalaal, ndare ak réer. Dara nekkul ca gannaaw dëgg illa dalaal, ndare ak sànku rek. Fa anna tusrafuun, naka lañ leen soppee ba bàyyi loo leen ndigal Yàlla yii? Lu tax ngeen bàyyi fi Yàlla di jaamu leneen? Loo xam ne wala koo xam ne bindul leen, loo xam ne wala koo xam ne wërsëgalut leen, dundalul, rayul, dekkalut, lu tax ngeen di ko jaamu bay Yàlla? Kazalika, ni ko noonu, xaqat yey na kalimatu rabbika, baatu Yàlla sa borom, ala alladina, ci ña nga xam ne fasaqoo, génn nañ ak topp ca faasiq ya, annahum, ne ñoom, laa yuminun, duñ mas a gëm. Lu mas a xew rek ñoom duñu gëm. Qul, waxal de leen, hal min shurakaayikum, ndax am na ci way bokkaale seen ñooñ ngeen di yàllaal, ndax am na ci man yabdaw, kuy tàmbali di fent di créer alxalqa mindeef, su ma yuidoo, topp mu di ko delloowaat? Déedéet. Qul, waxal ne allahu Yàlla rek, yabdaw mooy tàmbali alxalqa mindeef, su ma yuidoo, topp mu delloo ko. Kon fa annaa tufakuun, nuñ leen wëlbatee, nuñ leen naxee ba wàccee leen yoonu Yàlla? Waaye njubug lislaam gu leer gi, lu tax ngeen bàyyi ko fi toppi ay caaxaan, toppi ay caaxaan kat? Lu tax ngeen jël fox ak mooy Yàlla def ko muy diine? Lu tax ngeen di wooteel diine, war a wax Yàlla di wax yeneen, war a jaamu Yàlla di jaamu leneen, war a topp Yàlla nekk fa di fo di fent, war a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam su leer su wér si, nekk ci seeni bidaa yu ngeen sosal seen bopp ba kañ? Qul, waxal ne leen, hal min shurakaayikum, ndax am na ci ñooñ ngeen di bokkaale, man yahdi, kuy jubal, ilal xaq, jëme ci dëgg? Déedéet. Qul, ne la allahu Yàlla rek, yahdi mooy jubal lil xaq. Afa man, ndax du koo xam ne yahdi dana jubal ilal xaq, kii juble di tegee ci yoonu dëgg, ndax du kooku a xaqu moo gën a yeyoo an yu tabax ñu topp ko? Te kooku Yàlla rek la, kon topp leen Yàlla. Am man wala koo xam laa yahdi du jubal kenn, moom ngeen war a topp, fu mu jëm ak yéen? Illa an yuhdaa, lu dul lañ koo jubal. Koo xam ne sax moom daa xaajoo ñu may ko njub, buñ ko jubalut mënta jub, mënta jubal dara. Fama lakum, man lu leen dal, kayfa taxkumuuna, naka ngeen di atte atte yu jeng yi? Wa maa yattabiu, du topp, aksarum, lépp ñoom, illa zannan, ñi ëpp ñoom topp ñu dara lu dul njortu. Inna zannata, naka njortukat, laa yuxni, du jariñ, du doy, minal xaq, ci dëgg, cheyan, dara. Inna laa, naka Yàlla, alimun, aji xam la, bi maa, ci lépp loo xam ne, yafaluuna, ña nga koy jëf. Alquran ji ci Yàlla rek la mën a jógee, te ci Yàlla la jógee. Wa maa kaana, nekkut, haada alquranu an yuftara, ñu duureef ko, min duni laahi, walis Yàlla, walakin, waaye wax la joo xam ne tasdiq alladi bayna yadayhi, dëggal la ca lawoon ca kanamam, muy Tawraat, muy injil, muy zabur, muy téere Yàlla wàcce woon yépp. Wa tafsilal kitaab, di teqale téere ba, laa rayba, amul benn sikk sàkk, fii ci moom, min rabbil alamin, mu tukkee ci borom mbindeef yi. Am wala yaquluuna, dañuy wax ne iftaraaw, dañoo bëgg a gëm wax ne alquran ji Muhammad moo ko fent, iftaraahu, duur na ko. Bu dee loolu la, xul, ne leen, faatu, indi leen, bi suuratin, benn saar rek, mislihi, bu mel ni moom. Waaw, kon kay yéen, comme waxam la, yéen ñëpp bu ngeen dimbalantee war a mën a wax benn saar rek. Ku ngeen mën a dimbanikoo, dimbanikoo leen ko. Wad'u, woo leen, man képp koo xam ne istataatum, man ngeen koo woo, min duni laay, wëlis Yàlla, in kuntum saadiqiin, bu ngeen nekkee di way dëggu. Bal li am ba am daal mooy kazzaboo, weddi nañ, Bi maa ci loo xam ne lam yuxiitoo peeguñu bi ilmihi ci xamam, te baraana doomu aadama di weddi loo xam ne da koo xamul. Waaw, loolu nag bokkul ci nite, loo xamul rek weddi njuumte la. Da ngay nangu ne yow am nga loo xam, am yu la ump. Baraana looy weddi da nga ko waroon dugal ca ya nga yala ump rek. Wala maa yaatihim te dikkalugut leen taawiluhu am firéem. Taawil ca baawam da daan firi tafsir firi. Tey nag am na ay maana. Kazalik ni ki noonu kadaba la wedde woon alladina min qablihim ñi leen njëkkoon. Fandur xoolal kayfa kaana nag la nekkoon aqibatu zalimina mujjug tooñkat ya. Tooñkat yi doon dund ci tooñ, fan lañ mujj, fan la Yàlla mujjal seeni mbir. Jàngat leen, xalaat leen ci loolu, ngeen waaroo ci loolu balaa musiba di leen dikkal. Sadaqallahu alazim.